أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم كتابه: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ñun ñëpp ñu waxandoo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kilifa yi fi tedd yi ñu fi fekk, ñu ngi leen di nuyoo ci baatu asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen présenté délégation bi fi agsi léegi ci njiital Serigne Hady Niass. Délégation la bu yaatu boo xam ne ay borom xam-xam la ak ay responsable ci biir société bi. Ñu ñëw waaye ñëwee ay facettes yu wuute, ñëwee ay facettes yu wuute, ndaxte ay citoyen sénégalais lañu, te bépp citoyen sénégalais tey war na ñëw Thiénaba ne leen siggi leen diggaale. Ñëwee ci ay facettes yu wuute, ndax kër gi ñu nekk tey ak kër gële ca Léona Niassène, xam ngeen ne ñaari néeg la waaye benn kër la. Te jëflante bi doxoon ci diggante kilifa yi ca maam ya ak ci baay yi ba ci sët yi firndeel la ko. Xëy na kenn fàttewul tànk yi El Hadji Sidy Lamine Niass mujjee fi ñëw bi muy waajal benn bés ci téere yi, mu fekkoon fi ki ñu ñëw tey di leen ko ziyaara, di xalif Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Keroog xarit seet si woon na xarit, waaye itam mbokki pas-pas seeti woon na mbokki pas-pas, waaye itam kóllëre seet si woon na kóllëreem. Te loolu lu ñu donnee ca maam Yàlla, waaye tàmbaliwul woon keroog. Yooyu bokk ci tànk yi nga xam ne ci la délégation bi ñëwee, Serigne Hady Niass jiite ko ci turu xalif général bu Léona Niassène. Waaye itam ñu ñëw teewal fi groupe Walfadjri, ndax xam ngeen ne Sidy Lamine Niass bi ma tudd, waaye budul woon loolu sax, xam ngeen ne média du dara lu dul contenant, mooy ndab la, waaye lay feesal ndab la mu ngi jóge ci biir société bi. Te xam ngeen ne bu ñu waxee wàllu diine, kër gii ñu nekk tey symbole la ci bu ñu delloo ci histoire, waaye itam occupé na ci espace bu yaatoo yaatu ci anam yépp nag. Te nekk nañu kër goo xam ne ñu neex a jëflanteel la, parce que ci milieu bu ñu nekk dañuy jëflanteeg ñoom. Léeg-léeg ñu soxla ay personnes ressources, léeg-léeg sax ñu soxla ñu mel ne ñoom Pape Mor, waaye koo ci woo rek dafay disponible. Ñu bare ci Thiénaba, ci li ma yaakaar, man maa leen jég njëkk a dégg sax xew-xew bi, ndax ca fajar lañ moo woo. Bi téléphone bi sonné, ma ne lii de xam naa ne daal Yàlla na nekk jàmm. Avant ñu julli fajar ñu woo ma wax ma ko. Loolu yëpp li muy firndeel rek mooy yëgante bi am ci diggante yi. Loolu itam bokk na ci tànk yi nga xam ne moo tax Serigne Hady Niass jiite délégation bi nga xam ne nee naa leen muy composé woo ci ay borom xam-xam yu bari. Damay citer comme exemple rek ñi nga xam ne teew nañu fi, waaye mënuma citer ñëpp ndax ñëpp nekkuñ sax ci suma kanam te xat na pour ma recenser leen. Waaye ku mel ne docteur Mouhamad Ka mu ngi ci délégation bi, borom xam-xam la, gëstukat la, bindkat la. Ku mel ne Seydina Ali Niass ci njaboot gi la itam ñëw na, mu ngi ci délégation bi. Serigne Ali Sall Ibnu Serigne Abbas Sall mu ngi ci biir. El Hadji Keba Ndiaye mi nga xam ne moo uuf njaboot gi ci Ndakaaru mu ngi ci biir. Serigne Mohsin Niass mu ngi ci, Serigne Padane, Serigne Malick Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne bu ma leen doon lim daanaka du am Opportunité ndax jarul ñu may lim yëpp, ñooñu ñëpp yóbbaale nañ ñi ci des géew. Ñuy wax rek ci turu ñooñu ne ñu ngi leen di wax siggil leen ndigaale. Siggil leen ndigaale boobu itam bi ñuy départ am na yóbbante siggil ndigaale bu ñu indiwaale, muy doomu El Hadji Sidy Lamine Niass bi nga xam ne waroon na bokk ci délégation bi, muy Cheikh Mouhamadul Hafiz Niass bi nga xam ne moo nekk ci bopp Walfadjri tey. Mu ngi leen di wax siggi leen ndiggaale fa way juram tegoon kër gi. Nee na jàppaleen ne doomam boobu di Cheikh Niass foofu ngeen ko fekk, lu mu ci yokkul du ko ci wàññi. Kon jëflante bi daan dox diggante kër gi ak Walfadjri, xam leen ne mag ñi dem nañu rek du tax mu raaf, waaye incha allah dafay continuer te buñ ci yokkul du ci wàññeeku. Te loolu itam bu ko waxee moom waa mboolem rédaction bu Walfadjri, waaye itam mboolem administration bi, waaye itam mboolem desk ya fa nekk yépp yi nga xam ne ñoo ŋànk quotidien bi ak télévision bi ak rajo bi yépp, ñu ngi leen di wax siggi leen diggaale. Ñoom ñooñu itam ku leen ko waxoon ñu jël, ndax ñoom ñoo ñàkk. Sëriñ bi génn àdduna tey bi ñu ko fekkee keroog ak Sidy Lamine Niass, kàddu yi mu fi yëkkati la ngay déggee ca kàddu ya mooy kii nitu alxuraan kese la, kii nitu xam-xam kese la, kii nitu pas-pas kese la. Loolu la ñu fekkoon ci moom keroog. Te seede yi nga xam ne taataan nañ ko ci Walfadjri ci liggéey bu yaatu bi mu ci def yépp, waxin yee wuute, waaye yépp dafay feddali kàddu yi ma wax. Kon jamono ji xaw na xat, te xam naa ne bu ngeen nekkul woon ci lii yéen a ngi woon ci leneen. Kon duma def dara lu mooy ma jox Serigne Hady Niass mi nga xam ne mooy wax ci turu délégation bi. Dama doon introduire rek, bu ko defee mu jottale njaalu délégation bi, jottale njaalu Léona Niassène, waaye itam jottale njaalu njabootu El Hadji Sidy Lamine Niass mi uufu ci groupe Walfadjri. Kon Serigne Hady, ma bàyyi la ak kilifa yi fi teew rek.
Wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki Canaba, mbokki njaboot ak maam Amari Ngoone Ndaak, mbokki suñu waajur, suñu xarit, suñu soppe almarhum a Cheikh Ahmed Tidiane Seck, ci turu Léona Niassène di njaboot ak góor ak yàlla gu tedd ga maam Khalifa Niass. Tey a Cheikh Ahmed Tidiane mi turandooram Niass nekk ca Léona Niassène ak njaboot gi yépp, ci seen tur ak ci turu seen xarita bopp, seen soppe, ma yàgg fee ñëw lool, ànd feek moom ay yooni yoon ci jamonooy tabaarakallaahu maam Ousseynou Xaar muy Seydi Mouhamadul Amin Niass, ak ci jamonooy Baye Ahmed Tidiane Seck, ñu ñëw fii ay yoon ci turu njabootam. Ñëw nañu ànd ak délégation bi al oustaz Hassan Diouf tudd ci ku mel ni Seydina Alioune Salla di doomu suñu waajur Mawlaaya Serigne Abbas Salla, di suñu xarit, suñu soppe. Tudd ci ku mel ni Alxaaji Keeba Njaay tabaarakallaahu, tudd ci suñu rakk, suñu xarit Serigne Aliou Niass, tudd ci suñu mag, suñu kilifa Serigne Muhsin Niass, tudd ci Cheikh Ahmed Tidiane Padane, tudd ci Ibrahima Diallo, Alxaaji Malick Ndiaye, waaye tudd ci al oustaz Aliou Ñaan Ak ku mel ni Modou Ndiaye ak Alxaaji Dramé, Mohamed Gakou, Mohamed Sané, ñu ñëw ngir bokk ak yéen li dal ci seen kaw te dal ci kaw jullit ñëpp. Duma ko tuddee sax naqar, ndax ab jullit bu gëmee Yàlla boromam waru koo teg lu ko naqari. Lu mu la teg rek dafa laa war a gërëm, mais mën naa koo tuddee tiis. Comme dañoo lompañ, néew kartan, gaaw a jaaxle, lu tegu ci suñ kaw rek day nekk tiis. Kon Sëriñ Souleymane mi nga xam ne tey moo fi mag ñi fi teew ci njaboot gi, a Cheikh Mouhamed Seck di taaw tabaarakallaahu ci xalifa bi, ak say rakk yëpp, bàyyiwuma kenn, rawatina nag Sëriñ Taala di suñu xarit, di suñu soppe, ñu dajee Makka, ak ci turu porte-parole bi ak ci turu suñu mbokk yu baax yi waa Mbuubeen ñu dajeeg ñoom fii, ñu ngi leen di jaal jëmm ju tedd ju baax ji ñu bokk ñàkk. Man jàpp naa ne ku ko doon jaal, bala nga koo jaal nit, ki nga ko war a njëkk a jaal mooy alquran. Boo ca bàyyeekoo jaal ko dëggu, boo ca bàyyeekoo jaal ko dëddu, boo ca bàyyeekoo jaal ko woyof, boo ca bàyyeekoo jaal ko dogu, boo ko bàyyeekoo jaal ko maandu. Waaye gannaaw bi nga ko jaalee ñii ñëpp nag, door koo jaal nag kuy nit. Koo dajeeg rek muy nit, mën nga ko wax ne ko maa ngi lay jaal Baye Cheikh Ahmed Tidiane, ndax ku ko xam rek ëmmal nga ko cofeel ngir ni mel. Kon ñu ngi leen koy jaal, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo ñu ko joxoon jëlaat na ko te le nekk fa moom du jeex. Yàlla nañu indil ay kuutaay lu bari yu ko mën a wuutu ci taxawaayam yu wuutee yooya, ndax moo ñu dëxal ne maa nan sax min ayatin aw nunsiha nati bi xayri minha aw misliha. Yàlla nañu ko ci Yàlla defal ci moom. Ñaanal ko Yàlla leeral kanamam, waaye Yàlla na Yàlla leeral gannaawam. Yàlla bu mu fekk fitna, Yàlla bu mu bàyyi fitna. Njabootam gi mu bàyyi fi, dégg nañu taawam wax ju am solo ji mu wax ci TFM, dégg nañu njaboot gi tamit wax ju am solo ji ñu wax. Yàlla na Yàlla takkee leen, dëgëral leen, sàmm leen, wattu leen ci gannaaw sëriñ bi, ba lépp lu ñu yéene bëgg koo defal diina ji, bëgg koo defal tariqa bi, bëgg koo defal réew mi, bëgg koo defal maam Amari Ngoone Ndaak al mujahidul akbar, Yàlla na ko Yàlla matalee ci seeni loxo. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di ko jaal tamit xalifa bi fi toog tey, di xarit, di soppe sëriñ Abdourahim tamit. Yàlla na yan bi woyof, mën na wax sax yenu gaay Yàlla yi di woyof, waaye Yàlla na ko ko Yàlla téeñal rek, Yàlla na ko ko Yàlla téeñal te jàppale ko ci. Sëriñ bi nag ku ne dafa xamoon cofeel gu rëy gim ñu ëmbaloon, bëgg ñu lool te Yàlla rekk tax, sopp ñu lool te Yàlla rekk tax, ak alquran ji ñu doon jéem a yëngatu. Fu ñu defee waxtaan dana fexe am ko, def ko ci kele, dugal ko ci otoom, di ko seedeel jaami Yàlla yi, di ko seedeel tamit njabootam. Moo tax bi mu wàccee liggéey fajar lañ ma teel a yee, lañ ma teel a woo. Bi may xasan di woo sax fekk ñu ngi jógee ko ci jàkka ji. Mu woote, ma ñëw xool appel bi, ne ko démb nga ma doon woo wala tey? Mu ne ma tey laa la woo. Ma ne ko dañu jógee ci julli gi te gisuma nga woo ma te xaw ma kan lan moo ko waral. Mu jox ma xibaar bi yàggul dara. Fii tamit tabaarakallaa woo ñu fii ci Canaba, ku ñu tuddee Muhammad jox ñu xibaar bi, xam tamit ni ñu meloon ci moom. Kon daal ci gàttal lool ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di wax ne allahumma ajirna fi musibatina hadihi waxluf lana xayran minha. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Delloo mbooloo mi fi teew yépp njaal, di xam ni njaal yi fi indi yépp indil ko njabootu Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck, lépp bi ko ci gënal muy alquran. Di leen ko jaal yéen ñëpp, di leen ko ñaanal alquran ji mu bëggoon rek. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Waaw,
Imaamu ratib ñu ngi koy nuyu.
Sëriñ Adi nee na ñu ngi nuyu imaamu ratib di sëriñ Cheikhu Amadou Seck,
Suñu xarit, suñu waay,
di Sunu xarit di sunu waajur.
Ànd nañu tukki Algérie.
Ànd nañu tukki Algérie.
Ci rawdo tabaarakallaahu Seex na Tijaani.
Nee na ci rabdo rawdoog tabarakallahu Cheikh Ahmad Tidiane muy ay waajuram.
Mooy ay waajuram. Foofu maa moom mas nañoo ànd dem.
Foofu man ak moom mas nañoo ànd dem fa.
Waa léegi yàgg na.
Booba ak léegi nag yàgg na.
Booba ñu ngi doon jaale ji sëñ Abdul Jabbar.
Nee na booba ñu ngi doon jaale ji Sëriñ Abdul Jabbar.
Booba laa fasante moom ak kóllëre.
Booba laa fasanteeg moom kóllëre.
Moo tax bu ma ñëwee fekk ko fi dama ciy bëgg.
Moo tax bi ma ñëwee fekk ko fii dama ciy bég lool.
Ñaan gi kon ci ndigalam
Kon ñaan bi kon ci ndigalam
ak ci ndigalu délégation bu mag bi sëñ Moustapha suñu mag yebal fi,
ak ci ndigalu délégation bu mag bi Sëriñ Moustapha sunu mag yebal fi,
di suñu xarit, di suñu soppe.
di sunu xarit di sunu soppe.
Tabaarakallaa ba defal nañ ko benn xasida, ñoom dégg nañ
Mu ne tabaarakallah ba defaroon ko benn xasida, ñoom dégg nañu ko.
lil Moustapha fi qalbi jiili makaanatun moo doon mat la ba loolu laa ñëwal.
Loolu ñëwal bayt bi sëñ bi.
Waaw, loolu la ko lil Moustapha fi qalbi jiili makaanatun, ma ne mooy mat la ba. Kon nag maa ngi leen doon ci seen ndigal ak ndigalu waa mbuubeen yi
Kon nag nee na ci seen ndigal ak ndigalu waa Mbubeen yi
ak ndigalu kilifa yi ñu fi fekk yépp.
ak ndigalu kilifa yi ñu fa fekk yëpp.
Ki dem moom liñ ko deseel mooy ñaan
Ki dem moom lañ ko defee moom mooy ñaan ak feddali ko dara ci njabootam.
ak feddali kóllëre gi ci njabootam. Nañ jàng benn fatiha ak fukki xul wallaahu ak benn,
Nañu jàng benn fatiha ak fukki qul huwa allahu ak benn, benn bu nekk ànd ak bismillah,
xul huwallaahu benn bu ne ànd ak basmala, ñu tëjee ko ñetti salaatul fatiha,
ñu tëjee ko ñetti salatu fatihi, yónni ko yool bi.
yéene ko yool.